Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. Bokk jullit yi, noo ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, sant goo xam ni amul fu mu doore, waaye amulul ko fuñ ko yemale it, ci xéewalam yu bari yi, yu biiru yeeg yu bitu yi, yu mag yeeg yu ndaw yi, yi ñuy yëg ak yiñ dul yëg, lépp noo ngi ànd di ko ci sant, sant goo xam ni day tolloog jëmmam jag nam ko defee. Noo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te mooy di ko ñaanal xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak ay àndandoom ak képp ku jaar ci xàll win fi ba keroog muy taxaw sunu kanamu Boroom. Ginnaaw loolu, nu ànd xam ni bokk yi noonu ci weeru koor. Weeru koor nag, Yàlla daa sas jullit bi mu góor-góorlu ba màng yiw wi ci nekk. Juróomi xeeti jaamu Yàlla ngi yoo xam ni bu ci nit ki góor-góorloo ci xeeti juróomi jaamu Yàlla yii ci biir weeru koor, buy génn weeru koor kenn du ko ëppale, insha Allahu rabbi. Bu dee góor-góorlu na ci juróomi xeeti jaamu Yàlla yii nuy waaj a tudd, def ko kem kàttanam, rafetal ko kem kàttanam, te mooy roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye góorgóorlu ci sellalit digganteem ak Boroomam, insha Allahu rabbi, buy génn ci weeru koor wi dina màngaale yiwu weeru koor wi, te Borom bi subhanahu wa taala dina ko nangul lépp loo xamante ne Lislaam dige na ko ci Alquranul Karim wala ci làmmeñal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, insha Allahu dina ko ca màng. Juróomi xeeti jaamu Yàlla yooyu nga xam ni ci lañ mën a mànge weeru koor, la ci njëkk mooy woor bëccëg yi. Woor bëccëg yi ak koor nag mi ngi tàmbalee ci fajar gu xar yem ci guddi gu dugg si, maanaam jant bu so. Kon nga góorgóorlu ba moytoo ndékki, góorgóorlu ba moytoo njogonalu. Luy moytoo ndékki gi mooy yitte wool wan waxtu lees war a arrêté xëdd gi, bañ a yem rek ci sax naa déglu noddu ga. Courant mën naa coupé, courant mën naa coupé, doo dégg kii nodd. Bul yem ci naa dégg nodd gi, ndax kii nodd si nit la ni yow, am na lu ko mën a gàllankoor ba waxtu wi am lu ko ci rëcc tuuti mu doog a nodd si. Kon yittewul xam, ginnaaw bi nga xamee ni waxtu bàyyi xëdd mooy jant fajar bu xar, yittewul xam weer wi yëpp, danga ko waroon xam sax sa giiru dund. Waaye rawatina nag bi nga xamee ni fi mu ne nii fajar gu xar gi daa am jaamu Yàlla bu fa war a tàmbali boo xam ni boo ko rombee mën naa yàq jaamu Yàlla googu yi. Yitte wala xam kon waxtu wi bis bu nekk, bu dee day soppeeku par bis wala par ay fan, saa bu soppeekoo nga xam ko te di ko bàyyi xel, ba boo sa xëdd bu koy jige it, bu mu ko sës bay dugg ca biir waxtu ba nga xamante ni day dugg ca bëccëg ga. Waaye yitte wala xam it waxtu wi nga xam ni ci lañ war a dog koor gi, te mooy wan waxtu la jant bi di so bis bu nekk, nga di ko bàyyi xel, ndax kat foofa mën naa am boo rombee waxtu wi sax du yàq koor gi, waaye nag dog koor gi ca waxtu wa moo ëpp yiw. Dog koor gi ca waxtu wa moo ëpp yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sama xeet duñ deñ di nekk ci yiw fii ak ñu ngi yéex a xëdd tey teel a dog, fii ak ñu ngi yéex a xëdd tey teel a dog. Xëdd gi, Yonent bi daa bëgg ñu def ko ci njël gi, loo xam ni soriwul fajar gu xar, waaye dog gi tamit daa bëgg ñu di ko def saa bu ñee jant bi sona rek. Kon yittewul ñaari waxtu yooyu, surtout góorgóorlu ba bul xëdd ba weesu waxtu xëdd, waaye bu waxtu dog jotee it fasaasa nga roy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci dog sa koor ci waxtu yi nga xam ne warees na ko caa dogee. Kon la ci njëkk mooy woor bëccëg yi, te la ca ëpp solo mooy xam fan la tàmbalee, fan la jeexee, ndax Alquran daa wax ni: wakulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr. Man ngeen a nekk di lekk ka naan ci guddi gee ka xëdd ba keroog fajar bi xar. Kon fu fajar xaree rek jeex na, lekk geeg naan gi daa war a arrêté.
Ak lépp loo xamante ni day yàq koor gi ci ay xeeti bànneex. Ba kañ? Mu ni thumma atimmu siyaama ila layl, ba keroog guddi gi di dugg si. Fu guddi di dugg see mooy bu jant sowee, bëccëg jeex, guddi tàmbali na, foofee lañu war a doge koor gi. Ñaareelu xeetu jaamu Yàlla gi nga xam ni nit ki da ci war a góorgóorlu ci weeru koor ngir mu may ko mu màng weeru koor gi, mooy ijtinaabu kullu ma yufsidu sawm aw yanqusu min thawaabihi. Moytu nag sa koor gi lépp lu ko mën a yàq baa mu wàññi yiw wi. Moytu ci sa koor gi lépp loo xamante ni mën naa yàq koor gi, nga xam ne doo ci am dara, wala sax du ko yàq waaye day wàññi yiw wi ci ay wax ak i jëf nag. Moytu ko loo man. Moytu la am journée boo xamante ni sa koor gi amoo ci lu dul xiif ak mar, te xiif ak mar googu Yàlla soxlawu ko. Maanaam nit ki bu dee journée bi xiif ak mar képp la am ci koor gi, na yëg ni Yàlla du ko ci fay dara. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, mu ni: man lam yadaa, ku mënta bàyyi, qawla zuuri, waxi caaxaan, wal amala bihi, ak ay jëfi caaxaan ci biir weeru koor, fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Yàlla soxlawul ci moom kon muy bàyyi lekk ak naan. Yàlla soxlawul ci moom kon muy bàyyi lekk ak naan. Kon rikk waaye góorgóorlul ba bu sa gémmiñ wooree ci doo ci lekk, doo ci naan, sa mboolem xeeti cër yi nga xam ni daa war a gunge koor gi ngir mu gën a baax, ngir mu gën a barkeel, ngir yool bi gën a bari, mooy di caa def loo xamante ni day wàññi yool ba, baa mu yàq koor ga. Ñaareel bi kon mooy moytu ci biir koor gi loo xam ni da koy yàq baa muy wàññi yiw bi. Abu Hurayra ba tey nettaliwaat na, radiyallahu anhu, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu wooree, kenn ci yéen bu wooree, rikk waaye bu mu def dara ci biir bëccëgu weeru koor gi loo xam ne day dugg ci ay caaxaan ak yu ni demee ak caay-caay, bu mu ko def. Nee na bu nit bëggee ñëw sax xuloog moom, xas ko, saaga ko, baa mu bëgg a xeex ak moom, na ne ko: man kat damaa woor, man kat damaa woor. Yonent bi nee na sa tontu na nekk loola. Maanaam moom bu mu nekk ci programme am, mooy programme kooram baaxul, bëgg la cee dugal yow nga yàqaale sa koor. Oustaz Alioune Sall, yal na ko Yàlla ko wér, mas naa dund xadis bi dundin bu ma neex. Dama ànd ci oto bay traversé intersection bi nekk buntu Pikine. Yàlla dogal moom ak benn car rapide croisé ci intersection bi. Weeru koor, chauffeur bi génn rek yuuxu ni gars yi di def. Xanaa ko loolu ngay def nangam ak nangam bu sàgg teg ba mu yuuxu ba dal moom ko: sëriñ bi baal ma, damaa woor. Sëriñ bi baal ma, damaa woor. Waxuma chauffeur bi, waaye client yi sax dañoo rus keroog. Loolu mooy njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy boo wooree, bu keneen ñëw bëgg laa teg ci programme yàq sa koor gi, bu keneen ñëw bëgg laa teg ci programme wàññi sa yiwu koor gi, ndax Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ni nit ñëw na xas la, saaga la, tooñ la, bëgg a xeex ak yow sax, nee na bu ko tontu ca loola, bu ko ca wuyu. Yow sa tontu na nekk ni damaa woor, man damaa yoreel yor sama digg ak sama borom loo xam ni bëgg naa koo àggale ba fa mu ko soxlaa, ma jébbal ko ko, mu dencal ma ko te dara du ci yàq, te lii nga may woo da ko nar a yàq. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ñetteelu xeetu jaamu Yàlla gi nga xam ni warees na cee góor-góorlu pour mën a màng yiwu koor muy alqiyaamu, taxaw julli guddi, di julli ci guddi gi, moo xam taraweex yi ñuy def, naafila yi ñuy def ginnaaw gee la, wala biir guddi gi ba keroog njël di jot, ba keroog fajar di xar. Lu waay mën a góor-góorlu ci yokk ay rakkaam digganteem ak boromam ci biir guddi gi, day tax aw yiwam gën a bari ci biir weeru koor gi, day tax lépp lu Yàlla di maye ci weeru koor gi ci ay tuyaaba mu am ko, kenn du ko ci ëppale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaama ramadaana, képp koo xam ne góor-góorlu na ba woor, ba taxaw weeru koor, qiyaam ko, di julli ci guddi gi, imaanan wa ihtisaaban, teg ko ci ngëm Yàlla ak sàkku yiw, gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Kon ci biir weeru koor gi, kon bu dee bëccëg yi koor gee tax ñu lay jéggal say bàkkaar, waaye bu dee guddi gi taxaw gi di julli moo tax ñu lay jéggal say bàkkaar. Bul xeeb dara, bul xeeb dara.
Defe ko it na nga ko mëne, defe ko it na nga ko mëne. Mën ngaa julli 10 rakka wala 11 rakka wala juróom-ñett, julli ko. La nga ca mën a jàng ci Alquran Karim, jàng ko, bul xeeb. Donte ñaari saar nga ma ko ci Alquran, ñaari rakka yu nekk jàngal ñaari saar yooyu, taxaw julli ko. Da ngaa xaw a magee, defal li nga mën. Juróomi rakka nga man, ñeent nga man, ñett nga man, ñaar nga man, bu ko xeeb, defal li nga man. Tànk yi xaw naa kii bu mënoo taxaw lool, toogal, utalub chaise toog ci, julli li nga man. Chaise bi sax day xaw a jafe, toogal ci suuf. Même ki nga xam ni Yàlla dogal na mu feebar sax ba mënta war, waaye mi ngi tëdd, nga xam ne julli wàcc ko, ci tëraayam boobii lay tëdde di julli, bu may defee rakkaay guddi ci tëraayam boobu baax na. Bul xeeb dara. Ëpp na ab jullit, waxuma sax lu dul weer, biir weeru koor, waaye même lu dul weeru koor, jant so ba fenkaat te julliwul dara ci guddi gi ngir boromam subhanahu wa taala. Kenn ci saxaaba yi, doomu Umar ibn al-Xattaab, Abdullah ibn Umar, daa mas a géntu gént nettali ko sëram Xafsatu ummul muminin, soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nettali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko yonente bi di firil, da caa boole Abdallah day ku baax la, waaye da doon julli guddi te bàyyi ko. Ay bu doon julli guddi, ay bu doon julli guddi. Julli guddi wala guddi kon mooy façon naaru góor wi góor Yàlla yi di rawante. Ku la raw rek ci sa diggante ak sa borom, guddi la la rawee, jamono bi nga xam ne yaa ngi nelaw. Kon julli guddi yi daa bokk ci li ñuy mànge weeru koor wi. Xudayfata radiyallahu anhu nee na damaa mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na ci weeru koor ma fekk ko mu taxaw di julli. Nee na mu kabbar. Nee na bi muy kabbar, baat yi la kabbare: Allahu akbar, dul malakuuti wal jabaruuti wal azamati wal kibriya. Nee na baat yooyu la kabbare. Bi mu kabbare ba jàng Faatiha ba pare, nee na mu tijjee Baqara, jàng ko ba mu jeex tàkk, teg ci Ali Imran, jàng ko ba mu jeex tàkk, teg ci An-Nisaa, jàng ko ba mu jeex tàkk. Nee na aaye ju mu romb juy tiitle, nee na day taxaw di ñaan boromam subhanahu wa taala pour mu musal ko ca loolu laay ji di tiitle. Bu rombee laay joo xam ne day bégle, day taxaw ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ko ca loola muy bégle. Bu rombee laayee ñaan ñaan, bu rombee laayee sabbal sabbal, bu rombee laayee kabbar kabbar. Nee na nii la ko doon def ci guddi gi. Nee na guddi gi yépp bi ma ñëwee taxaw ci wetam ba guddi gi di jeex, ñaar rakk képp la fi jot a julli. Kon loolu mooy taxawaay ba yàgg na. Lañ cee jàngee it mooy ci ku ko man, ci ku ko man, loo gën a yàggal see taxawaay baax na, waaye ku ko mënul it defal li nga man rek, ndax lislaam noonu lay doxee. Bu sasee dara, def na ci yombalu ki nga xam ne am na ngàntal defe ko na mu ko sasee, te bu ko defee ni mu manee, borom bi subhanahu wa taala faye ko ko ca nam ko santaane woon, insha allahu rabbi. Nee na ñaari rakka rek la jot a julli. Bi muy sëlmal ñaareelu rakkaam, ci la Bilaal ñëw naan ko: "Noddu jot na yaa Rasulallah, ndax mën naa noddu noddu fajar?" Boo xoolee Alquranul Karim, da ngay gis muy lëkkale bu baax a baax a baax njàngum Alquran ak julli. Loolu day wane ni njàngum Alquran mi baax ci biir weeru koor mi ngi gën a baaxe ci biir julli gi, mi ngi gën a baaxe ci biir julli gi, ci biir qiyaam yi ak yu demee. Utlu ma uxiya ilayka min alkitab, jàngal liñ la déey ci téere bi, Alquran a ngoog, daan ni ko wa aqimi salaa, te ngay taxawal julli. Inna alladina yatluuna kitab Allah, ñiy jàng Alquran, jàngu jaamu Yàlla ak di ko topp, téere baa ngoog, mu teg ci wa aqaamu salaa, tey taxawal julli. Walladina yumassikuuna bil kitab, ñi téye bu dëgër ci téere Alquranul Karim ci seen wàll gépp, wa aqaamu salaa, tey taxawal julli. Gis nga lëkkale na ay yoon diggante julli ak njàngum Alquranul Karim. Kon biir weeru koor gi, lu julli gën a bari, njàngum Alquran mi di gën a bari, te mooy tomb bi nga xamante ni sax dina ñëw ci kanam. Ñeenteelu tomb bi ci mbir yi nga xam ni dana tax nit ki mën a màng weeru koor mooy aljuudu wa saxaau wa itaamu taami wa iftaaru saaimin. Tabe, yokku sa tab ci biir weeru koor gi, di leleew ñam, di mayew ñam, di tibbalaate, waaye di jox ñi wooroon dog ak noo ko mën rek. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day ci xadiis Abdullah ibn Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ñëpp.
Nee na rawatina ci weeru koor, ndax Jibril da ko daan dikkal ci biir weeru koor di nafal ak moom Alquran ci guddi yi. Waaye nee na bu Jibril masaana ñëw ba dajeeg moom ba nafar ak moom Alquranul Karim ba dem, yonent bi ak tabam day yokk ba jaaxal ñu, day gën a tabe. Kon ku taboon la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ci biir weeru koor moom ci la ak tabam gënoon a bari, ci la daan yokk ak tabam. Ndax lan? Daa bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne nit da cee mën a mànge weeru koor. Zayd ibn Xaalid al-Juhani radiyallahu anhu ba tey ci wet googu di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man fattara saa'iman, ku dogal aji woor, ku dogal aji woor, kaana lahu mithla ajrihim, da ngay am lu toll ni yiwu ña nga dogal, min gayri an yanqusa min ujurihim shay'an, te du wàññi ci seen yool dara. Maanaam bu nit wooree ba ngoon, moom ak ci bokk jullitam, daa di invité ñaari nit dog ndogu, jox leen tàndarma, jox leen dute ak mburu ci misaal, ñu doge ko. Bu borom bi subhanahu wa taala dee fay kenn ku nekk ci misaal 30 yiwu ci bisu koor googu, yow mi invité waat moom di nga am sa koor insha allahu rabbi. Ñi wooroon tamit nga invité leen dinañ am seenu koor, seen 30 yiw. Waaye yow mi leen invité, borom bi da lay dolli 60 yiw. Day fay kii 30, jox la lu toll ni lim ko fay, fayaat kii 30, joxaat la lu toll ni lim ko fay, ndax yaa leen dogal, du wàññi seen yiw dara. Bunt bi bu baax la, bu am solo, te mënta xeeb, mënta xeeb. Jar na sax boo génnee jàkka ji daje kenn, da ngaa waroon tey, mu ne waa kon kaa tey ñoo ak kër ga, nga may ma yiwu dogal ma tey, nga may ma yiwu dogal ma tey. La fay nekk mën naa am kenn dina ca xaj, nga daal ci faggu yiwu ñaari bisu koor, te yow benn bis nga wooroon. Loo ko mën a gën a yaatal gën a bari. Bu jàpp ni daa yem rek ci togg lu bari, rey gàtt woo nit ñi, déedéet. Ba ci tàndarma sax, tàndarma, romb ko jaay tàndarma, nga jënd 100 dërëmu tàndarma indaale ci jàkka ji, dog jot nga jox kenn ku nekk doom, dogal nga leen, am nga yiwu seen koor ga. Kon biir weeru koor gi bokk na ci liy joxew yiw, di yokk yiw, di tax ñu màng weeru koor, mooy yokk sunu tab, waaye di tibbalaate aw ñam, di joxe ñam, rawatina di dogal aji woor yi. Yonent Alquranul Karim daa tagg ñi nga xam ne dañuy joxe ñam: wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Nee na ñi nga xam ne dañuy lelew ñam te teg ko ci seen coobare, kenn forcé wu leen ci, dañ koo def ci seen teeyu ba kenn def ko te Yàlla képp tax, te koy jox ña ko aajo woo, di ko jox miskin ya, di ko jox ñu ñàkk ña, di ko jox ña nga xam ni caabi da leen a féete ginnaaw ba tax mënatuñoo dem li jënd seen mbiri bopp, nga fekk leen fa di leen jox loo xamante ni dañ koy jëfandikoo, rawatina ci weeru koor yi. Te boole ca nag naan: innama nut'imukum li wajhillah, lii ñu leen defal day Yàlla képp a tax ñu defal leen ko, laa nuriidu minkum jazaan wala shukuran, xaaruñu ci yéen ngeen gërëm ñu wala ngeen fay ñu, fayug Yàlla ak ngërmande Yàlla subhanahu wa taala lañ ciy séentu. Juróomeelu tomb bi, mbokk yi, te mooy mujj bi ci yi nga xam ni mënees na cee mànge yiwu weeru koor, mooy bari njàngum Alquranul Karim guddeeg bëccëg. Bari njàngum Alquranul Karim guddeeg bëccëg. Wax naa sànq ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan yokk njàngum alquranam ci biir weeru koor, ndax Jibril bu daan ñëw dina far ak moom weeru koor gi la ko jagleeloon ca guddi ya. Kon loolu mooy lu mu daan def ci alquran ci biti weeru koor rek, li wér mooy bu koor gi dugg see day yokk, ndax yokk na programme nafar alquran ak Jibril. Kooram gu mujj sax, yonent bi juróom-ñeent Ramadan la woor, kooram gu mujj sax ñaari yoon la nafar ak Jibril alquranul karim, ñaari yoon la nafar ak Jibril alquranul karim. Ah, man naam day Yàlla wax yoon na ko ni man naam doo fekke waat weeru koor, allahu aalam, Yàlla xam. Ndax ne woon na saxaaba yi ci xajjatul widaa, mën naa am du ñu dajewaat fii man ak yéen, waaye noonu moom kenn waxuñu dara. Te kon koor gu dugg rek ñu jàpp ne mooy suñ gu mujj, ba tax luñ daan def lu nekk ñu jéem ko yokk lu man. Loolu tax as-salafu saalih di saxaaba yaag mag ñu baax ña dañoo jëloon yoon woowu wii, mooy yoonu lu nu amaan ci alquranul karim ci wird, lu ñu amaan ci alquranul karim ci yitte jàng ko, bu weeru koor ñëwee ñu yokk ko. Al imaamul Buxaari rahimahullah, bu koor gi ñëwaan bëccëg gu nekk day jàngu kaamil, bu guddee mu naafila 20 xisib. Bëccëg gu nekk day jàngu kaamil, bu guddee mu naafila 20 xisib.
Al imaamu Zuhri rahimahullah, bu koor gi masaana dugg si daana koor gi de moom ñaar rekk moo fi sama yitte: tilaawatul qur'aan wa itaamu taam, dëkke jàng alquran al karim ak lu ma am ci ñam jox ko sama bokk jullit yi nga xam ne maa leen tane. Kon da daan yokk am njàngum alquran. Al imam Malik radiyallahu anhu rahimahullah, moom it bu koor gi masaana dugg day taxawal sax am njàngaleem ak bindam ci yeneen fànn ya. Jotaay yi maam jàngalee xadiis, liir gëm daan liir ci léeg xadiis ya da koy arrêté ci weeru koor gi. Jotaay yi fiq ya da koy arrêté ci weeru koor gi. Ña daan ñëw di jàng si ci moom da leen di jox feet ci biir weeru koor gi. Benn programme la amoon ci weeru koor, mooy tiim kaamilam di jàng alquranul karim. Tiim kaamilam di jàng alquranul karim moo nekkoon seen benn programme. Looloo tax ñu lay wax lim bu rëy bi nga xam ni daa nañ ko jàng alquran ci biir weeru koor, nga naan nuñ ko mënee. Li ma wax nii sànq rek ne Imaam Buxaari daan jàng bis bu nekk kaamil. Boo demee am alquran loolu nu mën a nekkee. Al imaamu Shafii rahimahullah danaan jàng ci weeru koor 70 kaamil. Xanaa loolu mooy bis bu nekk ñaari kaamil, bis bu nekk ñaari kaamil, te lu mën a nekk la. Al imaam Ibn Asakir rahimahullah bëgg koo toppandoo ci loolu, tax koor gi ñëw mu lëlu ji moom tamit ni man sama yittee koor gii daal mooy lu mel ni li Ash-Shafi'i def ma def ko, jàng 60 kaamil, far mu am 59, moom weer wa daal di feeñ. Lan la? Yitte rek, yitte rek. Yenn waay daa laaj benn borom xam-xam ni ko as mag ñu baax ñi nan lañ mën a woon a jàngi lim bu toll nii ci alquran karim, lu ko waraloon? Mun ko xanaa ni ñuy sëggee ci sunu téléphone yi ñun jamono jii, noonu lañ daan sëggee ci téere bi, moo tax ñu mën cee jàng lii lépp. Kon nañ góorgóorlu ci juróomi xeeti jaamu Yàlla yii, fexe mu mat te sell, insha Allahu rabbi daañu màng koor gi. Bi ma ko fàttaliwaate, la njëkk mooy woor ko te lijjanti bu koor gi di tàmbalee ci njël gépp muy yem ci ngoon gi. Ñaareel bi mooy moytu lépp lu koy yàq baa muy wàññi yiw wa. Ñetteel bi mooy taxaw guddi ya sa kem kàttan, julli ay rakka. Ñeenteel bi mooy tabe lool, di joxe ñam tey joxe dog ci ñi nga xam ne dañoo wooroon sa kem kàttan. Juróomeel bi mooy bari lool nag njàngum alquran al karim guddi bëccëg. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azima li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين واسلك بنا سبيل عبادك الصالحين وثبتنا على ذلك إلى اليقين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.